Baaxul de, dana Aïssata Tall fekke woon na ko. Boobu daf ñoo dimbali parce que daf ñu doon wan ni ñoom 130 musóoru Aïssata Tall Sall moo leen ëpp crédit, moo leen ëpp crédibilité, moo leen ëpp dignité. Loolu lañ doon confirmer rek ci lañ daan wax. Moo tax wax boobu metti wuñu, parce que yow waxoo ñun defuñu de, waaye dañ ne bi ñuy def diamant ak or fekkee na ko, musóor royal fekkee na ko, borom xam-xam fekkee na ko. Te Aïssata taxaw na ci pupitre bi ne leen ñun fekkee nañ ko, liggéey nañ ci, mais nanguwu leen accepter ñun li ñu waxoon. Waaye léegi nag ci biir loolu Tafsir daf ci def révélation, parce que daf ne Amadou Ba, le même Amadou Ba bi nga xam ni place am fii waru fi woon nekk, Amadou Ba bi tax ñu téye Badara Gadiaga, Amadou Ba bi accusé premier ministre, même Amadou Ba bi jëloon loi boo xam ne ni pour ñoom seen justice mën a am, Amadou Ba ne déedéet, justice du am, nañ ko interpréter pour làq ñi, ba pare def lu flagrant, jàkkaarloog Badara Gadiaga, Badara Gadiaga di ko yar, di ko wax ni sa respecté woo sa premier ministre bi ñu wax ni da doon faju. Amadou Ba nekk ci biti di traîner, am liberté, Badara Gadiaga nekk en otage. Waaw, même Amadou Ba boobu la Tafsir ne dama lay suturaal ndax lii waxoon nañ ko ci rek. Waaw, Tafsir, yow war ngaa suturaal kuy yàq. Looloo tax ma ne la bu leen ma fàttali li Tafsir waxoon, bu leen ma ko fu loi fu ñu koy yàqee, fu principe amul, Fu lenn amul, sutura amu fa.
sutura amu fa de.
Looloo tax may wax ni keroog ña dem ville de Dakar participer à l'élection amuñu lay, amuñu lay. Taxawu Dakar moom ak taxawu Sénégal furaas dal xëddeen, jaratul ñuy conférence de presse, même bu ñu woowoon TV5 du ñu set, parce que dañu hors la loi. Bu ñu indil benn rapport, bu ñu indil benn décret, éthique la ak dignité ak principe. Lu des mooy ñu xàmmee ñi voté, sénégalais xàmmee leen, bu ñu leen di laajaat élection ñu xam ne du ñu ay homme de principe.
Très bien.
Keneen ku ci noppiwaale tamit di homme de droit, di homme de loi aussi, noppiwaale si jaratul ngay wax ci ay principe ak ay loi ak éthique, parce que hors la loi dañu violer loi.
Alors,
Pour revenir ci justice, ci mbirum justice bi.
Oui.
Ban taxawaay? Parce que Conseil supérieur de la magistrature, ana ñoom professeur Babacar Gueye ñi defoon les réformes de la justice? Président de la République ne woon day génn Conseil supérieur de magistrature, denc réforme moom, yóbbu ko Assemblée nationale, yóbbu fa ay quatre lois. Waaw, mais quatre lois ba ci loi OFNAC bii ñu yóbbu, viser nit, viser Serigne Bassirou moo tax. Mais député yi lu tax attaqué wuñ ko Conseil constitutionnel? Parce que bu ñuy sàmbar loi dafa war a nekk lu impersonnel. Mais pourquoi député yi croiser les bras bi? Les députés de l'opposition aussi dañuy croiser les bras di seetaan. Lan moo ci war a doon seen taxawaay? Est-ce que dañ koy valider?
Wala dañu koy attaquer pour inconstitutionnalité?
Wala dañ koy attaquer parce que am na loi bi lu mu prévoir su dee président de la République, Conseil constitutionnel daf ko sant, deful.
On peut attaquer le décret.
Nañ ko attaquer parce que lii serment bi Conseil constitutionnel moo nekk defaral, moo tax affaire bi xaw a def imbri, moo tax ba bëggaat ci dinaa ci gën a leer lool, parce que pour man gëm naa ni président Bassirou Diomaye Faye bi doon wax ku nekk séparation des pouvoirs, bu dee assemblée dañ koo sant mu defaraat, relecture, revoiraat loi bi, moom mu promulguer ko. Loolu man ba fi may wax ak yow nii, xëy na fii ak ngoon dina retirer waat signature. Bu dee Man loolu laa wax.
Lu si am solo.
Beneen bi stop ci wàllu justice. Dafa am lu ma ci jaaxal.
Muy lan?
Demu bâtonnier seeti ji Badara Gadiaga. Pourquoi mu nekk débat waa pouvoir bi? Premier ministre.
Ah.
Jugé guñu woon.
Waaw.
Azoura.
Avec les moyens de l'État.
Justice war ko juger, premier ministre déplacé wu seeti ji xaritam.
Waaw.
Xaritam boo xam ne adresse am neexu la présenté. Waaw, su premier ministre Ousmane Sonko déplacé woo seeti ji koo xam ne mission am ak métier am saaga la ak yàq, Ousmane Sonko déplacé wu seeti ko.
Premier ministre.
Te justice yoroon dossier bi war ko juger. Ñu utal ko certificat médical, utal ko lépp, tur ñi ko defal, hôpital bi, directeur bi, ñëpp a ngi fi toog. Waaye léegi maître Ali Fall le bâtonnier déplacé wu dem Rëbës seeti ji Badara Gadiaga, war na mën a nekk débat?
Non.
Déedéet.
Parce que maître Ali Fall, Badara Gadiaga rakkam la. Maître Ali Fall, Badara Gadiaga biñ koy jàpp 2011 moo doon avocat am. Mooy bi Badara di xeex pour réew mi, wootewul woon révolution ci bëgg bakkanam.
Waaw.
Bi ñuy jàpp Badara Gadiaga pour la démocratie, pour la libération du peuple.
Mu jàkkaarloo woon seeg maamam Ablaye Wade mi nga xam ne mook Dame Gueye la woon. Boobu maître Ali Fall moo doon avocat am. Ñu jóge ci maître Ali Fall ak ñun. Waaw, maître Ali Fall, combat yi ñu ko mës a xool yépp ci parcours am ba keroog muy jël bâtonnier, kenn daf ko yàpp ci éthique ak principe. Professeur Serigne Diop mu ngi dee, mu ngi bi mu nekkee ministre, jógewaat fa dem seeti Badara Gadiaga Rebeuss. Lu ko waral? C'est parce que ki ñu fa téye dañ ko tooñ, respecté wuñu àqam ak yelleefam. Mais maître Ali Fall, bâtonnier bu déplacé wu dugg biir Rebeuss seeti ji Badara Gadiaga, maître Ali Fall bu yeewu jox ordre avocat yi xeex ba ñu mën a def conférence de presse sur dossier Lat Diop ak dossier ñoom Farba Ngom. Parce que maître Ali Fall, doomi Thiès jooju, doomi Kajoor googu, kooku ba muy liggéey ci droit ak principe, Ousmane Sonko ba mu demee ñëpp a dar seen gémmiñ seeti ji adjoint. Waaye maître Ali Fall bi mu ñëwee ñëpp a tàccu, xam ne nag dëkku Lat Joor la dëkk Kajoor. Loolu nag laa bëgg a fàttali Sénégalais demu maître Ali Fall foofu. Waxuma ci rakk ji, waxuma ci mag ji ji mu doon ci Badara, waxuma ci ancien avocat bi, waxuma ci li mu nekkoon ànd ak moom ñuy xeex pour la libération du Sénégal, mais en tant que le nouveau bâtonnier, dossier bu mel ni dossier Badara Gadiaga, Amérique, États-Unis, ñëpp di ko waxtaanee, France, Clamart, FRDS, ñëpp di ko waxtaanee, maître Ali Fall bu déplacé woo fekk Serigne Diop déplacé wu na, warul doon débat, parce que l'actuel premier ministre dem na seeti ji ñoo xam ni dañoo doon saaga di insulter, ñu war leen àtte veille bi, mu ñëw fekk si leen tribunal, seet si leen biir Rebeuss. Donc dans le même sillage Waru débat boobu mu war a am.
Waru poser problème quand même.
Moo tax mu bëgg leen fàttali maître Ali Fall kooku nag moo téye bâtonnier bi. Moo tax bâtonnier bu am sens la ñu am ren. Maître Ali Fall mooy bâtonnier de l'ordre. Parcours maître Ali Fall nañu ko xoolaat. Deuxièmement, conseil de l'ordre bi, suma avocat, sama xarit maître Moussa Sarr moo ko yor, muy ñaari homme de principe, maître Moussa Sarr ak maître Ali Fall muy bâtonnier. Parce que man bi ñu ma jàppee, maître Moussa Sarr Ndar la jógee ñëw, te pourtant moo doon avocat Bassirou Diomaye Faye, jógee Ndar déplacé wu ñëw déglu ma, mboole ma ak maître Danfakha. Te bu fi may waxee nii mooy suñu avocat, mooy suñu conseil, ñun ak ñoom Karim. Bi ci topp mooy Rebeuss boobu, bërki démb Serigne Cheikh Al Maktoum taawam Serigne Mansour bu mu nekk Paris envoyé na délégation ci soppeem Badara Gadiaga pour feeñal ko cofeel. Serigne Bass Xaadim Awa Ba, gaynde guy mbind, di Serigne di mbokk ca Kébémer, ñëw na Rebeuss, moom tàmm na ko, moom ñëpp lay seeti foofu. Bi ci topp, suñu yaay soxna Awa Gadiaga, bàjjanu Badara Gadiaga, keroog ñëw na ba ci kër gi yendoog ñun, indi taraanga yoo xam ne bu ñu ko yóbbulee Rebeuss yëpp mën nañ cee gàmm. Donc may fàttali loolu, di fàttali nag Rebeuss nag lenn moo tere Sénégal yëpp jóg dem, mooy këyit bi. Ku tëj Badara Gadiaga, këyit manqué. Ku tëj Badara Gadiaga, secrétaire ba dana sonn. Ku tëj Badara Gadiaga, greffier dinañ sonn, parce que ku tëj Sénégal, gars yi ne la këyit bi dañ koy seeti, parce que réew mi soxla Badara Gadiaga.
Xam nga Fatima, Li am solo mooy li ñu fi wax yëpp.
Merci beaucoup. Merci.
Xam nga su gars yi su ñuy wax, Kader di wax, may wax, wala ku mel ne Abou Dial di wax, wala Cheikh Tidiane di wax, li ñu fi wax nii yëpp, Sénégalais yi ñuy déglu, Sénégalais yi nekk si biir réew mi ak yi nekk bitim réew, Sénégalais yi ñuy suivre, ñoo leen gën a xam bu baax li ngeen di wax. Ñooñu gën a xam bu baax li xew si dëkk bi. C'est-à-dire kenn gëmul nelawul, Sénégalais yëpp a xam li xew si réew mi. Sénégalais yëpp a xam ne assemblée bi que nii muy doxalee am na lu ñu si mën a wax, mais ñoom ñoo préféré noppi bàyyi mu jàll. Sénégalais ñoo la gën a xamante ne am na ñoo xamante ne ni leen jàppee mënoon nañoo exiger à ce que ñu woo leen, yóbbu leen tribunal pour jéem a xool seen dossier, lu tax ñu yeexal ko. Sénégalais ñoo préféré waxaguñ si. Sénégalais ñoo la gën a xamante ne li nga xamante ne mooy le premier ministre déplacé wu dem ba xool ji Azoura Fall si loolu mënoon nañu see toog wax, ndaxte bu fàtte ne Sénégal am na ay jamono fii bi nga xamante ne mooy assemblée bi ñu fa bëggee woo def ticket li nga xam mooy vice président, sénégalais ñoo génnoon doon manifester. Bi nga xamante ne mooy Macky Sall bu mu bëggee abrogé li nga xamante ne mooy promulgué li nga xamante ne mooy datu élection yi, randal ko, sénégalais ñoo génnoon ne du fi am. Bi nga xamante ne aussi mooy bi ñu jàppee Ousmane Sonko si boppam, sénégalais yu bëri ñoo génnoon di ñaawlu li nga xamante ne mooy la moo tax ñu jàppalu ko. Mais da ngeen a xam ne sénégalais yooyu, ñun dafa am loo xam ne da ngeen ko war a xam si biir réewu Sénégal, mooy ñun dañoo am askan boo xam ne dañoo ànd ak émotion, te lu ñuy suñu défaut mooy émotion boobu.
Bu nee la yow la, bu nee la yow la, maanaam bu ñu ànd ak yow, yow tant que yow bàyyiwuñu la, foog ngeen xamante ne ñoom lu yow loo def bëgg nañu. Et ku xew yaa moom. Loolu la Sénégal di dund. Force vive de la nation yi ngeen di wax, société civile yi ngeen di wax, askan bi ngeen di wax, ak ñi nga mooy les droits de l'homme yi ngeen di wax, ak ñi nga mooy juriste yi ngeen di wax, yépp xam nañ lu xew si réew mi actuellement. Mais bu fekkee ne yow yaa xew, ay jamono Abdoulaye Wade xewoon na fi, lu mu bëggoon day addu.
Kon moo xew.
Ay jamono li nga xamante ne mooy Macky Sall xewoon na, lu mu bëgg day addu. Jamono yi nag Pastef dafa xew.
Mais pas pour violer quand même.
Mais
Déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Pas pour violer loi yi ak texte yi.
Déglu ma wax la fi ma jëm.
Pas pour violer.
C'est-à-dire loolu laa lay wax.
Mën nga xew, mën nga def la neex.
Mais Dama ne Dama ne loolu laa lay expliquer, moom moo ma déglu.
mais pas ngay violer quand même texte yi.
Dama ne lii si am solo mooy sa askan bi xam nañ bu baax li jaar yoon ak li jaar yoon, mais ñoom ñoo préféré que yow Kader booy casse pour le droit, ñoom ñoo préféré boo toogee yow pour jaxtu li nga xamante ne moo jaar yoon ak li jaar yoon. Ñoom ñoo préféré, ñoom ñu bëri duñ la dégg, duñ la bëgg a faale si li ngay wax, duñ la bëgg a fekk si li ngay wax, parce que dafa am koo xam ne dañ koo bëgg ba ànd ak moom si lu mu doxalee, ñu ànd ak moom. Xam nga kañ ngay comprendre que li ngay wax yow am nga dëgg, am nga solo, mooy ñun ak Pastef, c'est le temps qui nous sépare. Ñun ak Pastef, c'est seulement le temps. Pastef ak Ousmane Sonko yàgg bawul dara. Boo leen mayee temps ba ñu àgg temps fu mu jëm, léppay leer si kanamu Sénégalais yi. Bis boo demee ba àgg si date de péremption, ba nga xamante ne yow sa lépp maanaam léegi sàlli na, maanaam ba nga xamante ne yow léegi kenn maanaam bëggatu la, ba nga dem ba xamante ne yow bëggeel cofeel bi ñu amoon si yow mi ngi dañ, maanaam lépp loo xamante ne léegi li ñu naan gëmmal dóor mooy xippi xool lay doon. Ñëppay xam lu Kader la mu doon wax, ñëppay xam li Bamba doon wax, ñëppay xam li Cheikh Kane doon wax, ñëppay xam ne lii nii jaari woon yoon mais waxuñu si woon, lii nii jaari woon yoon mais waxuñu. Xoolal tey am na ñu génnoon démb Kader doon ñaxtu ne dañoo war a leeral li nga xamante ne mooy les victimes. Du dem am na ñu génnoon di manifester pour que ñu àtte loolu. Pourtant ñooñu noonu xam ne ni Badara Gadiaga dañoo waroon a taxaw ne lu tax àttuwuñ ko. Am na ñoo xam ne xam na ne dañoo waroon taxaw ne lu tax ki nga xamante ne mooy Abdou Nguer mi ngi bëgg a yàgg si kaso bi lu wax.